Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lasi nabbaha ahla saadati min nawmi alxaflati wal jahli wal isyaan wa axraahum bi talabi sawaabi wal mardaati wal xufraan. Suma salaatu wasalaamu abadan ala man anqasana min alxusraani wal irmaan xatta salaka bina mahyahan yudxiluna aljinaan wa yunajjina min anniiraan wa ala alihi wa sahbihi sawil firsaan wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diini min lisir wal jaan. Amma baadu. Xamal ma xam-xam bi fi yow, jàngal ma, te lu ma def bu dee mooy jéggal ma, wubbil ma wuntu yeme wey tijjil ma, te bépp bunt bu ma dox tëjal ma, te bërëkët bu may la jël jàggil ma, bu nee nërëm buy bëgg a jóg joggil ma, te mbër mu may bëgg a rañaan jattal ma, yokkal ma saafar wi mu wey féqal ma, loo nataloon sa gaay wey nottil ma, loo naraloon gaay yi fi des sottil ma, sëriñ bi ngir Yàlla sarax musal ma, te bul ma xomp jeexaloo naddil ma, saree ju neex ji tee nga far reexal ma, won ma saxar kanam bi far muuñal ma, foo jublu Yàlla jublu foofa mbër ma, foo dëddu Yàlla sotti foofa mer ma. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati nuyoo bu ànd ak ñaan ak siyaara jëme ko ci njabootu Cheikh Ibrahima Sarr borom Njaañ, nu jaarale ko ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Khalil Sarr mi nga xam ne moo toog ci buntu kër gi. Nuy ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool ak mboolem njaboot gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di siyaare nag sëñ Galas Kaltoom bu baax a baax, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di siyaare mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp, jaare ko ci Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom naal yi mu naa la liggéeyal maamam ci tool bii di toolu diine lislaam mu def ko na mu ko bëggee te lépp ñu ànd ko ak moom. Di siyaare mboolem bunti kër yi diine lislaam yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi mépp, bàyyi woon benn buntu kër. Mu mel ne kàddu yi yu gàtt lay doon rek ndax dafa xaw a guddi te xat na, waaye ki ñuy bëgg a wax ci moom, waxtaan ci moom, mooy waxtaane alquran rek di Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye. Waxtaan ci moom mooy waxtaane xam-xam. Waxtaan ci Cheikh Ibrahima Sarr mooy waxtaane diine lislaam. Waxtaan ci moom mooy waxtaane yoonu murid. Waaye waxtaan ci moom it mooy waxtaane Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Waaye waxtaan ci moom mooy waxtaan ci Yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala. Ndax lan? Jëmm la woon joo xam ne su sa bët ba saa tege ci jëmmam ju tedd, sam xel day dellu ci Yàlla, sa xol dellu ci Yàlla. Waaye soo ma saa dégg kàddoom gu tedd, sam xol ak sam xel lépp day dellu ci sunu borom. Kooku kon waxtaane ko génnul waxtaane Yàlla sunu borom. Waaye mu doon nag murid saadix bu jeex tàkk ci Serigne Touba, ci sopp ak ak wóolu ak ak doyloo. Liggéeyal ko liggéey bu rëy bu fees dell àdduna, fees dell alaaxira, ba Serigne Touba gërëm ko ci ab xolam, waaye gërëm ko itam ci aw làmmiñam, waaye gërëm ko itam ci ak xalimaam. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom Jasaaka. Xam ngeen ne suñu delluwaatee ci histoire Soxna Ja Touré, xam ngeen ni ku ko jëkkoon a yor mooy sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne moo doon taawab Maam Balla, taaw sëñ Mamar Anta Sali. Sëñ Mbàkke Anta mi doon taawab sëñ Mamar Anta Sali moo jëkk a yor Soxna Ja Touré. Waaye bi mu ko yoree ab diir ñu nekk Pataar. Pataar soriwu fi lool. Bi ñu fa nekkee ab diir nag, sëñ Mbàkke Anta xëy benn bés dem ci sëñ Mamar Anta Sali ne ko dama laa soxla woon. Mu ne ko bismillah. Mu dal di ñëw sukk fi moom, nuyu ko ba noppi ne ko yitte ji day mooy maag sama rakk jii di Ahmadou Bamba xajunu ci àdduna, damay dem bàyyi ko fi ndax asamaan mënta boole ñaari jant, kon nag damay dem bàyyi ko fi ndax mooy sama rakk. Sëñ Mamar Anta Sali ne ko li ngay wax lu mu? Mu ne ko loolu rek laa doon wax Mbàkke, mooy yitte ji, du leneen. Mu ne ko loolu ëpp naa wax. Mu ne ko loolu rek laa doon wax Mbàkke. Mu dal di dem. Bi mu demee te suba sa mu dal di mel ni ku si buru, dal di wàcc ab liggéey, ñu dal di koy denc Njaañ. Moo tax soo demee ci xasida sëñ Moussa Ka gi mu defal soxna Faati Ja muy taawu sëñ Tuubaa, ca lay wax naan keroog la xëy na bàyyi ba ñaaru jant xëñu ci seen asabaaw dum lënt seereel ne dem naa man banaa fi Bamba ak la mu xam maa ngi dëkkee ak yonnen ba. Guddi keroog la njool ma daal di faatu, bàyyi mbor ko foofa ñoo ko yaatu. Ñu daal di fab soxna sa jox Seex Bamba ne leen suñu nopp doonoy yonnen ba. Seex Bamba taawloo foofa soxna Faati Ja Seyd ni say bintul Murtaja wax jile Seex Mbakki bu sooma ko waxoon rahimahullahu, keroog laa ko bindoon. Bi nga xamee nag ne Soxna Ja Ture ba am ci soxna Faati Ja, daal di nag saa borom jox na ma ndigal ne naa ko jox sama rakk. Ñu ne ko jan rakk? Mooy sëñ Mbàkke soxna, mooy doomi sëñ Abdou Khadir Mbàkke ma nga xam ne moom la ceddo ya rayoon, moom itam ca wetu Ngaabu ceddo yaa ko rayoon. Waaye nag bàyyi woon na fi doom muy sëñ ñu mu ne nag daa ba soxla ko yóbbul naawel ci jamono yooyee. Jamono yooyee nga xaye moo toppoog 1882 ci la sëñ Momar Anta Sali wàcc ab liggéey, way juru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu dëppoog xaama sasin bi gàddaay gi am ni 1000 at ak 300 at. Waaye boobu Sëriñ Tuubaa mi ngi am 29 at ak benn weer, ndax xam ngeen ne sëñ Momar Anta Sali 29 di bésab talaata la dellu ci boroomam ci tam xarit, te tam xarit mooy boppu atu jullit. Loolu moo tax bu at ma jeexee nag mooy doon fanweeri ati Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Bi nga xamee nag ne Yàlla dogal na soxna Ja Ture moomu sëñ Tuubaa yewi ko ne nag nañ ma ko joxal sama rakk di sëñ Mbàkke soxna. Léegi nag mu bëgg ku ko jëlee foofee ca Mbàkke Kajoor yóbbu ko Naawel jox ko sëñ bu soobe, ndax boobu sëñ bu soobe ma nga Naawel, waaye ñoom ña nga Mbàkke Kajoor. Soo seetee nag diggante Naawel ak Mbàkke Kajoor sori na sori ay boo xam ne benn soriwaay bu ni toll maanaam mëni su koo gis. Waaye ku sëñ Tuubaa wax ngir nga yóbbul ko soxna si, nga ne ko su ma ko defee damay jël bind, ndax diggante bi daa soree, su ma ko defee damay jël bind, ndax booba jàng rek lañ xam te it moom lañ xew. Waaye Cheikh Ibra Sarr Njaañ borom jasaaka mi ngi toog rek di déglu, waaye ndigal li ak siwut ci moom. Ba yàgg moom mu jógal boppam nag dem ba ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko dégg naa looy santaane, waaye nag santaane gi man daa ak siwut ci man, waaye man de boo ma ko santee danaa ko def. Sëñ Touba mel ni ku tiit ne ko nga ne lan? Mu ne ko boo ma ko santee ma def ko. Sëñ Touba ne ko soo ko defee danaa la defal lu gën jël bind, soo ko defee danaa la defal lu gën jël bind. Ñu dal di indi fas wa, defar fas wi ci gàttal ba fas wi mel ni mu war a mel wépp. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ dal di laxasaayu ba dëgër, dal di tëye dëgëru fas wi, soxna si dal di yéeg, mu dimbale ko mu yéeg, muy soxna Ja Ture. Mu dal di laxasaayu ñàbbu tarke ji di wommat fas wi, jële ko Mbàkke Kajoor jëm ak moom Naawel, waaye di wommat fas wi, soxna sang ci kaw moom mu di ko wommat, muy wommat fas wi ba àgg Naawel, jox sëñ bu soobee soxna si, wax ko it li ko ci sëriñ bi wax. Waaye li gën a yéeme nag mooy ba mu wàññi koo dafa wax ne fas wii de ki toogoon ci kaw ki ñuy tudd di ko tudd tax na duma ci war, te booba nag yoonu murid juddoogul. Ba muy def loolu sëñ Tuubaa amagul ndigalul jaayante, booba bay xatu ridwaanu lay amagul, boobu amagul. Waaye Cheikh Ibra noonee mu womate woon, Cheikh Ibrahima Sarr noonee mu womate woon fas wa ba dem Mbakke, ba jóge Mbakke Kajoor womat ko ba àgg Naawel jox ko sëñ bu sóobe, noonee la womate waat fas wi, fas wi pandang kenn warut ci kawam ba mu delluwaat ba Mbakke Kajoor. Waaye ba mu génnee rek néegi Mbakke Kajoor, ba muy dem ba mu génnee rek, ba mu doxee tuuti rek la ko suñ borom wellal juróom-ñaari asamaan, wellal ko juróom-ñaari suuf, dara lënt ko fi. Loolu nag mel na ne bind rek mënu koo maye. Loolee nag moo tax mu am jasaaka ji. Jasaaka nag damay wax naan yetti bayit yooyu tarjumaan ji moom rek laay leeral te delloo leen kàddu gi, ndax tarjumaan ji li nga xam ne moom la ci sëñ Tuubaa wax, kenn koo xam ne sëñ Tuubaa mas na laa wax lu toll noonu amut. Mooy li ma ubbee ne gërëm na ko ci xolam, waaye gërëm na ko ci làmmiñam itam, waaye gërëm na ko ci xalibaam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi yutil hikmata wa nuura liman yasaaw. Gannaaw bi musloo seytaane moom Serigne Touba wax bismillahi rahmaani rahim, dafa wax ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy joxe xam-xam ak ikam ak boobu leer ku ko soob. Alhamdulillahi lasi yutil hikmata wa nuura liman yasaaw. Xam-xam ak xikam ak noor ak leer, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo koy jox ku ko soob, ku ko soob rek mu jox la ko. Kamaa yen siwuma man yasaaw, ni nga xamee ni la koy noccee ci ku ko soob, ku ko soob it mu xaaj la ko, waaye moo koy jox ku ko soob it. Suma salaatu wa salaamu ala miftaahil udaa. Mu julli ci yonent bi salaa salaam mi nga xam ne muy buntab jub, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mixlaaqu baab rada, mooy tëj buntab alkande. Wa ali wa sahbi sabil udaa. Ama baax bu gannaaw bi mu jullee, bi mu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne fa taayatun, mu ne lii nag ab nuyoo la. Fa taayatun, lii ab nuyoo la. Fa taayatun, lii ab nuyoo la. Tansilu boo xam ne dana wàcc fi taiyaati ci nuyoo ya, Mansilatu laylatul xadri, kem wàccukaayu laylatul xadar. Nuyoo bu jógee ci sëñ Tuubaa jëm ci Cheikh Ibra Sarr, sëñ Tuubaa ne ko nuyoo bi ni laylatul xadar, guddi laylatul xadar ni mu mel ci guddi yi, nuyoo bii ma la nuyu noonu la mel ci nuyoo yi. Loolu doy na waar. Ku xam laylatul xadar muy guddi gi nga xam ne ci la sunu borom fabe alxuraan ca lawhul mahfuus andi ko ci baytul hissa, di néeg bi nu tiim ci asamaan si. Mu ne ko nuyoo bi ma la nuyoo nag ni guddi laylatul xadar mel ci biir guddi yi, ni la nuyoo bi mel ci nuyoo yi. Man silatu laylatul xadr fi layaali noonu la mel ci guddi yi. Wa salaamun, mu ànd ak mucc goo xam ne man silatu fii xayri min kulli salaamin mun silatu baytilaahil araam. Mucc gi mu àndal itam mi ngi mel ne mucc ak baytilaahil araam di néeg ba nga xay ca la ñuy dem di aji Màkka. Mu ne koy noonu la mel fil buyuuti ci mboolem néeg yi. Kon nuyoo bi baytilaahil araam ak guddig laylatul xadar la boole. Mu ne ko mu jëm ci yow, mu jëm ci yow. Min Abdillahi, loolu nag mi ngi tukkee ci Abdullahi alxani bi xala an kulli ma siwa, ci ki nga xam ne doyloo na lépp lu yàlla rek la doyloo, muy Ahmadu ibn Muhammadu ibn Abibillahi, muy Ahmadu doomi Mamar Anta Sali di Abibulahi di doomi am Balla ay sax. Ilal aqi sëkki yi, mu jëm nag ci sama mbokk mu ñaw ma, wal murid rali yi, murid bu ñu gërëm ba, wal xilul wa fii, xarit bu matali ba wóllëre Ibrahima Sarr, muy Ibrahima al lansaaru di ko jóg lansaar. Kaana laahu biina wa bihi raimun yawma laa yanfau maalun wala banuuna ilaa man atalaa bi xalbin salim. Moo jiboo maa mu ne li waral nag nga am ñaar yooyu di nuyoo bi indi la ñaar, muy laylatul xadar, guddi laylatul xadar ak mucc ak baytilaahil araam. Mu ne li waral nag nga am ñaar yooyu, an yakuna fi jasmika, mu nekk ci sag dogu, sag dogu ak sag wóolu. An naa rali naa ankari lan, gërëm naa la yow ngërëm loo xam ne laa suxta baax dahu, mer du nekk ci gannaawam mukk, ab sànja dootu am ci gannaaw ngërëm li ma la gërëm, ab sànja dootu ci ànd mukk. Kon ngërëm la loo xam ne ab sànja du ca tege mukk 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 mukk. Waaw, kamaa xul naa lakka awalan xablu yooyu ka na ma la ko waxe woon ca jëkk ba ngay dem di yóbbu soxna sa jëkkës ngay dellu si, la ma la waxoon rek. Min di daa wa inna natlubu min allahi alkarim, na nga xam ne noo ngi sàkku fa yàlla may aji tedd ja, an yaskura wa yahmada sa'yana wa sa'yana, mu sant sa jëf ak suñuy jëf te gërëm sa jëf ak suñuy jëf. Na yàlla sant say jëf te gërëm say jëf ak suñuy jëf. Wa yataxabbal xurbatana, te yàlla nangu sag jaamu, wa xurbatana ak sunu jaamu. Yàlla na yàlla nangu sag jaamu, nangu it sunu jaamu. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa barakaati asyaxina awalihim wa axirihim, ak barke sunuy sëriñ yu jëkk ya ak yu mujj ya. Wali saalika xultu min al basit, ci loolu nag laa waxe daaj bii nag nga xaye daaju basiit la, muy jasaaka yaa xelu Ibrahima mawlaaka xayra jasaawu mu naa daarika awlaaka. Jasaaka yaa xelu, jasaaka moom ku ne xam na ne ku la defal la ba nga naan ko yàlla na la yàlla fay, yàlla mi nga xam ne mooy aji fay ja yàlla na la fay, moom mi nga xam ne moo la na la fay xayral jasaa ngën ji pay wu mu naa daarika awlaaka, te méng la ay xéewal ci ñaari kër yëpp. Faalam bi annaka indi sóori leen abadan wa saakari fo, xamal ne nag man am nga sama ngërëm faw, te loolu nag tono wu la, sa tono rek la, tono nag bokkut ak la njëgg jar, tono la. Wa saakari fu ko fi dunya wa uxraaka fa dum ala sidqi, dëggal gi nga nekk na nga ci sax rek, dëgg gi nga ne sax ci rek, fa dum ala sidqi, dëgg gi nga xam ne ci nga ne na nga ci sax rek, wal ixlaas ak sellal gi nga ne na nga ci sax, mujtahidan nga far lool fi sirri wal jahri, ci lëm nëbbu ak lu feeñ, kaytan moom Musaa yaaka ngir say may di dolleeku rek ci saa su nekk. Ilxaaqun lii nag ab dabe la matee faraxtu min islaahi min sharhi faltaatina siyaaratan aylan li tadxul daaru salaam. Mu ne ko saa soo nappee nag ci mbir mi ngay yéwénal mbirum tool yi, nga ñëw nag daaru salaam ngir siyaare fa, nga dugg salaam. Ahmadu ibn Muhammadu ibn Abibillahi. Loolu nag rek laa ne woon danañu ko wax ci Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka, ndax li nga xam ne lii bëggoon nañ ko cee wax lépp mënuñu ko fee wax, xëju fi. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Yàlla na nu su borom bool borom jéggal bis bii, yàlla na yàgg lool ngeen taxaw ko ci saay ak ci baatin. Sëñ Xalil, yàlla na nga ànd yàgg ànd ak sa rakk yi ak sa doom yi ak njaboot gi taalibe yi.
Ngeen taxawu bis bi ci lu yàgg lool ci saayir ak ci baatin. Maa ngi siyaare nag mboolem bokk yi fi teew yëpp, sama bokki kër Basin yi maa ngi leen di siyaare. Am na ci ñoo xaye gis naa leen ba doon leen ne ci Alaaji, maa ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp, di leen balu ak di ñaan suñu borom boo leen jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.